Présentation.
Asalaamaaleykum, man maa yaay Néné Mariam Fall, di conseiller municipal à la commune de Keur Massar, di présidente commission genre, di deuxième vice-présidente mosquée Kër Sëñ Touba.
Waaw, ñu bëggoon rek nga ñëw tey ci li nga xamante ni moo waral maanaam ngeen woo taskatu xibaar yi pour war a waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom ngeen bëgg a def muy complexe islamique bu Kër Serigne Touba gi fii ci Médina Gana Sarr.
Waaw, asalaamaaleykum. Li tax ñu ñëw tey pour dajaloo fii pour gën a gindi askan wi, pour wax leen lan moo ñu indi fii ci complexe Kër Sëñ Touba, dañoo ñëw pour éclaircissement yoo xam ne daf ñu war, parce que am na benn amalgame bu fi am boo xam ne daanaka incompréhension moo am, te il faut ñëw fii pour éclaircir ko population bi. Ñun nag, ñun ñu ngi taxawee fii ci Kër Sëñ Touba bi. Bin au départ danoo jaar fi ñu war a jaar ba maire attribué ñu. Bi ñu ñëwee tamit, danoo aw ci par la voie hiérarchique, jaar ci le délégué de quartier, mu accordé ñu ànd ak ñun. Xëj na danoo dem ba ci biir am tuuti changement yu ci am, mais au commencement ñun ñoo ko àndoon di ko dox, mu àndoon ci lool, amu ci woon benn problème. Mais biñ demee ba si biir nag, am na changement d'idée. Mais ñun ba léegi rek Kër Sëñ Touba gi ñu jàpp ne moom la ñu maire jox attribué, moom la ñu jàpp ne ñoo ko moom, te ñu ngi ciy dox bu ko ànd ak jullit yi nekk fii yëpp, ndax Kër Sëñ Touba du Kër Sëñ Touba rek, mais képp ku jullit fii ñun ñoo ko bokk àndandoo ko fii.
Waaw soxna si, lan moo waral amalgame boobu? Ndax tamit daa ngeen def des porte à porte pour sensibiliser population bi ci li nga xam moo toll complexe bi, pour ñu xam ne kat lii Kër Serigne Touba la, ndax loolu daana am?
Effectivement, loolu lu am la, parce que balaa ñoo jaar fenn, wax dëgg Yàlla, waa quartier bi de lépp lu ñuy def dañ koy jaar ci par la voie hiérarchique, ndax dañoo jaar fi ñu war a jaar, ñëw ci man en tant que conseiller municipal, dem ci le délégué de quartier, waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom tamit, ñu def ay porte à porte ba am consensus total boo xam ne d'accord nañ ci Kër Sëñ Touba bi. Xëy na peut-être su problème amee, c'est après. Man daal ci gàttal, loolu amalgame bi c'est après, mais au commencement nous étions entièrement d'accord ci li ñuy dox, ndax Kër Sëñ Touba bi ñun dañ ko soxla, waa Kër Massar dañ ko soxla. Nekkul Kër Sëñ Touba pour rek Kër Sëñ Touba, mais pour tous les sectes musulmans yi nga xam ne dañ fee nekk. Ndax yaakaar naa ne ñun waa Kër Sëñ Touba suñu demee ba yeneen tijaan yi, xaadir ak murid yëpp, ba catholique yi apporter seen attribution, kon defatu nekkatul yëfu kenn rek, yëfu ñëpp la.
Waaw, ndax tamit leneen li may laaj rek, en tant que femme, est-ce que par exemple seen maanaam kuréel li ngeen organiser au niveau de Médina Gana Sarr, ndax it maanaam yéen a ngi fexe jéem a toog ak les autorités compétentes pour essayer aussi vraiment de les convaincre par rapport ak structure bi ngeen bëgg a def en tant que conseiller, ndax loolu aussi def ngeen jéego yooyu pour toog ak autorités yi nga xam ñoo nekk ci gox bi di Kër Massar?
Effectivement, jéego yooyu dox nañ ko, ndax bi ñu commencé kii bi rek, bi ñu commencé complexe bi, dañoo def porte à porte ci les autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ku ci nekk dugg nañ expliquer lan mooy bitu suñu Kër Sëñ Touba bi, ndax Kër Sëñ Touba du question ñëw foofu di wax ay récit Sëñ Touba yi, mais dañ ci bëgg a def ay complexe yoo xam ne ay structure la yoo xam ne askan wi nekk fi seeni doom mën nañ ci jëriñu. Ba tax na biñ ko waxee ñëpp a ci kontaan bi nga xanaa dañoo dem ba ci kanam gis ci ay yeneen wax yoo xam ne daf ñu bett lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw, looy lancer rek comme message, sa kàddu gu mujj ci population bi, lan ngay wax?
Man sama kàddu gu mujj ci population bi mooy ñun ñëpp ñoo bokk Médina Gana Sarr, nanu jéem a soxtaan trouver benn consensus boo xam ne problème du ci am, ndax lépp loo xam ne daf ñuy apporter, c'est un plus. Indi fi complexe, c'est un plus boo xam ne kenn waru ci am sax benn retenue booy taxaw naan du ma ko def, dina ko def. Ñun lépp lu ñu soxla, ñun autorités yi nekk fi, lii ñëw di yokk suñu li ñu nekk ba ku nekk mën ci gis ci bopp, ndax bu teyee mën na doon Kër Sëñ Touba, mais bu subaa mën na doon leneen loo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jëriñu. Kon yaakaar naa ne polémique war na mën na bañ a am sax nag, wax dëgg Yàlla, suñu waxtaanee bu baax ba juboo, ndax ñun ñëpp benn lañu, askan wi ñoo ko bokk, population bi ñun lañ fi teg, kon boog dañu fi teg pour ñu ànd déggoo nekk benn.
Waaw. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax waa RA TV, merci.
Merci.